Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon ñetti cause yooyu noonu, bu fekkente ne moom moo dal nit ki, nguri bi ak nen bi ak ay kun fayakun bi daf koy dindi. Su ko defee nit ki mën a am doom normal. Bu fekkente ne rab la, nguri bi ak nen bi ak ay kun fayakun bi moom bu ko naanee day dem taxaw fi nga xamante ne fa la doom bi war a placé wu. Nga xam ne sayaateen bu ñëwee ngelaw la fa war a def, wala mu sotti fa man yoom wala xeet bu ni mel, mu baare loolu ba su ko defee du mën a ñëw. Léegi nag li muy naan ak di ko diwoo, bu duggee ci biiru ndaw si fi ñu wax ne foofu waru faa am doomee, waru faa am doom, nee nañ du maye doom. Léegi bu fa duggee ci yoon bi ma la wax, lan la fay créer? Ngelawu seytaane bi, rab bi bu ñëwee foofu toog, parce que rab foofu lay toog ci nit pour que nit ki du am doom, ci ovule yi ak ci trompe yi lay toog. Il faut ñoom ñu xam loolu. Ñoom sëriñ ci di belbel xamuñu sax rab bu ñëwee pour tere nit ki am doom, maanaam yan cellule lay bloqué, ñoom xamuñu ko. Il faut ñu teey, nañ yem ci seen xaala laaw xaala kasiran yem fële. Ñun jàng nañ xaala laaw, jàng nañ xaala kasiran, mais dañoo jàng médecine traditionnelle, dañ ci yor suñu carte. Lu ñu wax nag, li ñuy nekk di wax nii xam nañ ko bu baax, maîtriser ko bu baax. Moo tax ñoom ñëpp laa la wax, ku ma ci toogal bu dee question nga may posé wala ma lay posé question, boo ragalul Yàlla di nga dem ba ne jeexal naa, wala dinaa laaj loo xam ne doo ko mën a tontu, ndax dama ko xam. Kon organe yooyu nañ dem laaj médecin yi baax, organe yooyu mooy problème bi. Dafa am benn femme dafa mës a ñëw ci man ne ma damaa bëgg nga ñaanal ma am doom. Ma ne teg, man ko man wax dëgg Yàlla de, gis naa ay doom ci yow de, mais doom yi mu amuñu porte buñ jaar. Boobu man gis naa ce qui se passe, mais mënuma ko koo wax. Mu ne ma loolu nu mu mën a nekkee? Ma ne ah, demal hôpital, buñ la xoolalee ñu defal la rajo dinañ la wax. Xëy na waxam seen wax ñooy gën a dëgër sama wax. Mu dem ñu ne ko sa benn ovaire dafa am problème, mënuloo am doom. Kon doom yaa nga fa, mais mënuñ, amuñu fuñ taxaw. Mu ñëw ne ma li tax bi nga xamee, bi nga ko xamee mënoo ma ko wax. Ma ne ko non non, loolu mbiru tubaab la, moo tax ma bàyyi la nga dem ci tubaab yi. Su ma la ko waxoon nii nii kese, sëriñ si ngay toog ñu lekk sa xaalis te doo am résultat. Ma ne ko waaye bu la Yàlla mayee doole ba nga gën a am âge tuuti, ba gën a dëgër, sa yax gën a dëgër tuuti, mun naa ma ne ko boobaa, mun naa ma ne ko benn bi, benn ovaire bi mën nga ci supporter loolu, d'accord naa. Mais pour l'instant nii, maanaam sa yaram bi ci àll boobu amagul doole ju tax ñu mën a supporter, parce que ëmb bi du toog, day yàquwaat. Léegi nag ñoom war nañoo xam ñoom lan moo tax nit ki bu àndee ak borom këram ba pare ndox mi génnaat, war nañ ko xam. Foofu tamit dafa bëri ay problèmes yu sew yu fa am, te benn bu ci nekk nguur yi am na ci solution bu muy def. Taa moo xamal la leen, nguri bu nekk ci armeel, nguri bu nekk ci armeel, néegu nguri bu nekk ci armeel, nga dindee ko bant. Xam nga bële paaka la woon, bii bant la, nga dindee ko ko dëbb ko ba mu mokk. Sunguf soosu noonu boo ko jëlee diw ko ci sa awra, jaxasoo sa borom kër, képp ku mu nar a moytal moylati Yàlla, awra bi day dëng. Nguri mën naa ci wax fii ba suba duma noppi. Xamoo loolu? Est-ce que xam nga ne nguri day maye kiis? Xamoo loolu? Suufu nguri boobu noonu, suuf bi bu ne ci jumaa, moom ngay jël ak bant nga dindi ko, def ko poudre noonu. Saa yoo xëyee suba jëlal tuuti nga def ko ci lem. Góor ak jigéen amul day maye doom ak du maye doom, loolu taxu koo jóg, leneen la. Nga jël tuuti def ko ci lem, kuddu lem, nga naan ko. Xale bi buy jàngi chaque jour mu def, góor ak jigéen ñëpp ci bokk yam, xel mi dafay ubbeeku. Amul noo boo ko naanee bu dee ko amul doom dootul am doom, kooku beneen détail la. Innamal a'malu binniya. Kii da nga koy yéene ne bëy bi bu mu am doom du am doom, xar mi bu mu am doom du am doom, nit ki bëgguma mu am doom du am doom. Li ñàkk bañ a maye doom ci nit ki nekkul nguri kese. Am na yeneen doom yoo xam ne bëgguma koo tudd, du doomu médecin de, ay garab la yii nii rek suñu àll bii. Boo ci naanee benn rek, benn boo ko ci wannee un an doo ëmb, nga wan ne ci ñaari doom 2 ans doo ëmb.
Waaye léegi nag doom yooyu nga xam ne da nga koy naan mu nekk suñu garab yi, un an doo ëmb, nga naan ci ñaar doom, 2 ans du ëmb. Léegi moom nag doom yooyu nan lay def ba doo ëmb yow? Du xam-xam bi ci ne de. Doom bi dafa am poison bu ne ci biir.